أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Te ñu ñëw tey ci 51 ci firi téere Laxdari. Ñu ngi toll fi borom téere bi ci ngëneelu julli, fi borom téere bi di waxee: wa tatwiilu alqiraati fi subhi wa zuhri taliha wa taqsiruha fi al-asri wal maghribi wa tawassutuha fi al-ishaai wa takunu suuratu al-uula qabla athaniyati wa atwala minha. Wa tatwiilu alqiraati fi subhi wa zuhri taliha wa taqsiruha fi al-asri wal maghribi wa tawassutuha fi al-ishaai wa takunu suuratu al-uula qabla athaniyati wa atwala minha. Mu ni bokk na ci ngëneelu julli yi ba léegi, wa tatwiilul qiraati, ak guddal jàng, fi subaxi, ci suba, julli suba jàng bi day gudd, wa zuhri, ak tisbaar tamit, taliha, méng na ko, tisbaar tamit topp na ci. Tisbaar ak julli suba dañoo sopp ci kiy julli, moo xam kenn la wala imaam, jàng bi daal di nekk jàng boo xamante ni jàng bu gudd lay doon, dégg nga? Waaye suba gi moo gën a gudd tisbaar bi. Loolu nag su fekkee amul benn gaar-gaar bu am. Su fekkee imaam bi tey xam na ni am na ñoo xamante ni ñu ngi ànd ak moom, mu leen di jiite, dañoo mage wala dañoo feebar wala dañoo am benn soxla yoo xamante ni ñu ko mën a xaar, wala imaam bi foofu day oyofal julli bi, comme ni ko yoon saa sallam digalee woon Muaz, mu daan ni ko: kat man nii kat damay julli bëgga julli bi daal di yàgg, ma dégg ay jooy xale, ma daal di gaawal julli gi ngir bañ kat ñu daal di teg coono ci yaayam. Dégg nga? Loolu moo tax kon bu fekkee ni ñuy julli la war na mu am ñu ci am kii ay lor wala magee ba nit mën see lor, soit mën naa yéexee, soit mën naa gaawee julli gi. Bu dul lor na, bu ragal lool, soit julli gi mën na koo yéexee, mu yéexee jàng bi, dégg nga? Moo tax loolu tamit imaam yi dañ ko war a xam. Wa taqsiruha, ak gàttal jàng bi tamit, fi la asri, ci tàkkusaan, wal maghrib, ak timis. Julli timis ak julli tàkkusaan tamit jàng bi dafay gàtt, dégg nga? Du ñoom ñaar seen jàng day gàtt, du gudd lool. Wa tawassutuha, ak yemale jàng tamit, fi la ishaa, ci gée. Julli gée tamit jàng bi danga koy yemale, xamante ni du gudd bu baax a baax, waaye tamit du gàtt bu baax a baax. Mën ngaa jàng lu yem rek baax na. Mun wa takun, day nekk, suuratul ula, saaru rakka bu njëkk bi, qabla thaniya, di jiitu saaru rakka bu ñaareel bi, ci tartibul quraan yi. Misaal tey, rakka bu njëkk bi ngay julli gee, rakka bu njëkk danga jàng fatiha, danga jàng fatiha ak alam nashrah. Booba rakka bu ñaareel bi, boo jàng fatiha, alam nashrah jëm suuf ngay jàng, comme wa tiin wala lam yakuni mu jëm suuf nga jàng ci rakka bu ñaareel. Waaye doo mën a jàngaat rakka bu ñaareel ay sabbih isma beneen saar bu jëm kaw, déedéet. Dégg nga? Chaque jour rakka bi nga njëkk a jàng rek, saar ba nga si jàng, saar boobu ba lay tënk rakka yi stop, nga jàng saar yu ko féeti suuf. Donc loolu dañ koo sopp si julli. Moo tax wa takun, day nekk, as suuratul ula, saaru rakka bu njëkk bi, xabla saaniya, jiitu saaru rakka bu ñaareel bi, ci niñ ko toftalee ci Alxuraan. Dégg nga? Kooku ngëneel la. Ba léegi bokk na ci ngëneelu julli yi, saaru rakka bu njëkk bi tamit day gën a gudd saaru rakka bu ñaareel bi. Ci misaal tey, man Raka bu njëkk bi damaa jàng saar boo xamante ni amaana 10 aaya la. Raka bu ñaareel bi su may jàng saar day saar xamante ni ñetti aaya wala ñetti aaya wala juróomi aaya, en tout cas na gën a gàtt, na gën a tuuti que li ma jàngoon ci saar bu njëkk bi. Su fekkee saar bu njëkk bi, su fekkee raka bu njëkk bi li ma jàngoon 5 aaya la, raka bu ñaareel bi naa jàng ñeenti aaya wala ñetti aaya. Raka bu njëkk bi li ma jàng su fekkee dafa durer 5 minute, raka bu ñaareel bi li may jàng na durer 4 minute, ñetti minute. Dégg nga, moo tax muy wa atwala, muy gën a gudd, minha ci moom. Mooy saaru raka bu njëkk bi mu gën a gudd saaru raka bu ñaareel. Leer na. Ñu baamtuwaat, ñëwaat ci bind bi. Moo tax wa tatwiirul qiraati, ak guddal jàng, fi subaxi ci suba, wa zuhri ak tisbaar, taliha méng ko, wa taqsiruha ak gàttal jàng bi, fil asri ci takusaan, wal maghribi ak timis, wa tawassutuha ak yemale jàng bi, fil ishaai ci gee. Wa takun day nekk assuuratul ula, saar bu njëkk bi, qabla thaniyati lu njëkk saar bu ñaareel bi, wa atwala muy gën a gudd, minha ci moom. Wa tatwiirul qiraati ak guddal jàng, fi subax ci suba, wa zuhri ak tisbaar, taliha méng ko, wa taqsiruha ak gàttal jàng bi, fil asri ci takusaan, wal maghribi ak timis, wa tawassutuha ak yemale jàng bi, fil ishaai ci gee. Wa takun day nekk assuuratul ula, saar bu njëkk bi, qabla thaniyati lu njëkk saar bu ñaareel bi, waatu wala muy gën a gudd, minha ci moom. Maa ngi koy baamtuwaat ci arab ndax loolu ma ba xam baamtu woon naa ko ci arab, ma baamtuwaat ko ci arab. Wa tatwiiru alqiraati fi subxi wa zuhri taliha wa taqsiruha fi l-asri wal maghribi wa tawassutuha fi l-ishaai wa takunu suuratu al-ula qabla athaniyati wa atwala minha. Wa tatwiiru alqiraati fi subxi wa zuhri taliha wa taqsiruha fi l-asri wal maghribi wa tawassutuha fi l-ishaai wa takunu suuratu al-ula qabla athaniyati wa atwala minha. Ñu yem foofu ba beneen yoon, insha Allahu rabbi.